Jokkel toujours. Le prochain adversaire de Kewel le samedi 14 août. Organisé par mon frère, ah, Jamaïcain.
Borom gaal.
Waaw.
Seexu Serif.
Ah, Seexu Serif, ah. Jamaïcain, dégg nga lu la sa copain di wax? Nee na yaay Seexu Serif. Jokkel ngoog Dennis Rodman.
Mais Jokal mu ngi ci forme de.
Ah. Lamine Seck nee na Dennis Rodman mu ngi si forme. Mais Lamine, d'accord nga si waa ji comme Dennis Rodman?
Kan? D'accord naa ci.
Ne moom comme Dennis Rodman quoi, lugu Dennis Rodman la andi.
Waaw. Jokal lii lu tey moo waral.
Moo taxit. Ak nu ngi noonu si bagage yi.
Ay weñ de.
Ay lii de su ko Lamine Seck takkoon.
Du dem.
Ay ku ngi fi Lamine a ngi nii. Mu ngi puus pono bi, pono bi de. Maa ne waaw, mu ñëw dembale dimbali ko si puus bi.
Eumeu Sène nee na pël pël. Nee na pël bi léegi ñëpp ko utilisé. Dégg nga. Ah, nee na daal ñëpp koy utilisé. Waaw, dama ne koy pneu beeg xar mat xam nga dara la.
Jokkel, Jokkel bu bees. Un, deux. Marto bi.
Ciao ciao.
Alhamdulilah Ndiaye.
Ciao ciao.
Ñëpp a ngi fi Ndiaye.
Allez Rocky.
Maa ngi nii Ndiaye.
Ah Rocky Balboa.
Ndiaye, Ndiaye.
Ah Rocky. Macha Allah.
Yaakaar nga yow.
Maa ngi xool.
Matar Ndiaye la doon nuyoo noonu. Matar Ndiaye nee na ko mooy Rocky. Rocky Balboa. Rocky Balboa numéro 2. Jokkel muy bëre le 14 août moo kéwal. Ñu wax ak monitrice am bi. Gauche droite.
Yaakaar naa jëlal booy. Jëlal booy.